Maire bu Nguéniène di Magaye Ndao fexe na ba IMCEC indi ay financement yu am solo ci diwaanu Nguéniène. Financement yooyu le toll ci 50 million ci suñuy koppar, muy li nga xamante ne bii liñ ci séentu rek mooy fexe ba jigéen yi nekk ci village yi nga xamante ne ñoo nekk ci gox bi di Nguéniène di liggéey ngir yor seen njaboot, ndaxte Magaye Ndao gis na ne développement mënta dem bàyyi gannaaw lii di jigéen ñi.
Te jigéen ñi dañuy yëngu ay commerce, ay embauche, ay te problème bi mooy que dañu bëgg a liggéey pour am lu ñuy yóbbu seen njaboot yi. Foo leen joxe financement, dinañ ci liggéey, mën a fay et puis mën a am loo xam ne dina ay bénéfices yoo xam ne dañ koy jox seen njaboot yi, mu am impact social dans les familles. Loolu tax ma vraiment ma del suma ay plume d'encre pour collaborer ak IMCEC pour que ñu indi loolu. Moo tax tey ñu ñëw vraiment remettre ma 50 millions pour ma jox ko femmes yi. Il y a 37 groupements yoo xam ne, mais dafay yokkaat parce que maa ngi bëgg a dem ba 100 millions mbaa 200 millions, mais pour l'instant c'est le premier financement 50 millions pour 37 groupements de femmes. Xam nga côté féminin bi au milieu de Nguéniène kenn amuñ ci zéro. Tu ne trouves pas des femmes salariées à part les institutrices, jàngalkat yi, mais salaire dafa amul commune bi. Li ñu mën a wax rek mooy utal leen loo xam ne dañu ko war a jàpp di liggéey pour am si as dara, parce que amuñu des emplois salariés. Amoon na benn projet, bon, je voulais pas en parler, mais mooy le projet Mel. Projet Mel bi nekk Balabu, kooku el emploi fi mu ne heure yi ñu ngi employé jigéen ñi ak Njamaan, ñu ngi employé jigéen ñi, mais à part ça amul benn projet boo xam ne dina jël ay jigéen ñi. Donc financement rek pour ñu mën a jawal seen bopp, loolu moo am.
Ki jiite IMCEC nag moom xamle na lu tax ñu tànn commune bi di Nguéniène ngir financer leen, te it àdduna ci lu jëm ci yombute bi nga xamante ne remboursement yi yomb na ko.
Danañ fexe ba képp kuy jigéen ak képp kuy ndaw, képp kuy baykat fii ci Nguéniène, ñun danañ leen jàppale. Tey commencé nañ ak jigéen ñi, dugal nañ leen 50 millions. Bu ñu fi jógee, wax nañ léegi ne l'association des maraîchers de Nguéniène dinañ waxtaan ak IMCEC, ñu xool financement yi nan lañ leen koy defalee pour ñoom ñu liggéey. Loolu la ñu teg ci table ji pour jàppale ko li nga xam ne effort yi nga xam ni gouvernement bi nga koy def. Remboursement bi moom amul problème, jigéen ñi xam nañu taux IMCEC moom dafa oyof, danañ rembourser ci 12 mois, ku pare ñu joxat la. Ñëpp mën nañ financer, waaye loolu mooy particularité IMCEC: dama lay jox xaalis ba pare, dama lay jàppale, dama lay former, te duma la bàyyi ngay dem. Nan ngay saytoo sa xaalis, il faut que nit ñi xam ko. Jigéen ñi, xaalis bu dul financement, bu dul financement jine jaar na seen loxo, waaye nag accompagnement bi ñu war a def ak formation yi ñu war a def pour ñu mën a saytu seen alal, loolu mooy des souvent. Te loolu bu desee rek, ñoom seen financement yi danañ ko jot, bu ñu liggéeyee tuuti dañuy def erreur.
Financement bi nag jigéen ñi dong lañ ko jagleel, ba tax na ñoom kontaan nañ bu baax a baax te jaajëfalit seen maire bi nga xamante ne bii gis nañ ne bés bu set si liggéeyal askan wi la ne te amut benn parparloo.
Bésab tey jii dafa nekk bési mbégte bu rëy ci man, mais nekk itam mbégte ci jigéen ñi, ndax sama monsieur le maire bi tey bu àndeek waa banque IMCEC bu Nguéniène fas yéene koo jàppale pour commune Nguéniène am. Tey jii mu jël loolu lenge boobu teg ko ci sama loxo, ma di ko waxante ak jigéen ñi. Jigéen ñi itam bëgg ku leen jàppale, nangu ko ba bésab tey jii li ñu indi leen tey lu tolloog 50 millions. Ah, ma ne loolu dafa nekk loo xamante mbégte bu rëy la ci man, mbégte bu rëy ci commune bi, ndax dañu nekkat ndax lii est-ce que mas na fee am gaa maam ga jigéen ñi, comme ni ko directeur waxee ak monsieur le maire waxee, daanañu yàgg nañu di liggéey, yàgg nañu ut ay financement ci banque yi, mais bii moom mën naa wax ne tey jii globalement di toll ni tey ñu yëkkati benn journée 50 millions jégleel ko femme Nguéniène yi, vraiment dama ne daal lii day doog a am, te mën naa wax ne grâce à monsieur le maire ak waa banque IMCEC. Jigéen ñi Nguéniène yi lu ñuy dund actuellement, bëgguñu daal di liggéeykat lañ. Liggéeykat lañ, balaa nga xam ne ñoom ñooy liggéeykat, 4 heures du matin ñu ngi jóg, ñu ngi ci marché yi, ñu ngi boo demee ci àll bi sax ñu ngi ci def di ngi def seeni maraîchère. Donc tey jii jigéen ñi ay liggéeykat lañ, jàmbaar lañ. Vraiment man lii nii tey nekk na loo xamante ni vraiment kontaan naa ci jigéen ñi daal. Monsieur le maire, ñu ngi sa tànk, ñu ngi lay tàllal loxo. Directeur waa IMCEC, ñu ngi leen di tàllal suñu loxo comme ni ngeen ko waxee. Nañu leb, nañu fay, nu ñu gën a lebee, nu ñu gën a mën a fayee rek, ñu gën a am financement. Kon nag monsieur le maire, 50 millions yi ñu ngi ñaan mu nekk à trois fois wala à quatre fois ba bés bi ñu fi Yàlla jëlee.
Financement yi nga xamante ne nag jox nañ ko jigéen yi nekk ci Nguéniène, naam 50 million ci CFA la, waaye waa IMCEC nee nañu fas nañ yéene yóbbu financement bi ba 100 million wala sax lu ko ëpp, ci kaw li ñu gis ne Nguéniène aajowoo na ko, ndaxte maire bi ku mat a gunge la ci liggéey bi nga xamante ne ci la sax ngir suqali commune bi di Nguéniène.